Diwaanu Ndakaaru. Li ni mel nag dala indi lépp ngir xool rek ndax ñi nga xam ne ñoo di commerçant yi am nañu li nga xam ne moo di ab cër wala sax nag respect ñëwal prix yi nga xamante ni jot nañ ko fixé. Ci loolu nag toll ci li nga xamante ni moo di 480 boutiques yoo xam ne jot nañ ko inspecté. Am ñoo xamante ni ñu baree bari ci ay boutiques daal la ñu jot a nemmeeku mooy que ñi respecté wuñu wala sax wéyewuñu ak la nga xamante ni moo digle yi nga xamante ni jëwriñ bi daal dina ko amal. Lépp na daal di boole ci li nga xamante ni moo di ab jafe-jafe bu ñenn ci commerçant yi di teg ñi nga xam ne ñoo di askanu Sénégal, waaye bokk ci prix yi nga xam ne jëwriñ bi ñu dénk wàllum commerce jot na ko amal amet.
Walf Quotidien ci loolu la des, waaye ñi nga xam ne ñooy saytukat yi ak jaaykat yi fi mu toll nii nee na ñu ngi mel ni ñuy dóor dàqe.
Noonu la ko daal di amalee. Mu ngi mel daal ñi nga xamante ni daanaka ab dàqante gu dala am ca marché, noonu lañ ko mën a duppee. Lan la loo xam ne jot na ko yokk ci wàll mooy que ni daal commerçant yi ñan rek lañu dala yàpp ci li nga xamante ni moo di yenn taxaw ne ni ñi am ci askanu Sénégal, bokku ci jafe-jafe yi nga xam ne léeg-léeg ñu daal leen koo jural, ndax jeu cache-cache bi nga xam ne daal jot naa am ni ki démb, la ko waral lenn kese la moo di ñenn ci ñoom ñi nga xam ne ni ngir ñu respecté li nga xamante ni moo di ab buy jógee ci jëriñ bi nga xam ne ñu dénk wàllum jënd meek njaay mi, dina nekk ab jafe-jafe goo xam ne gu mat sëkk lay dala doon. Loolu nag daal di yóbbee ñi nga xam ne ñoo yor wàllu ñoom tam dala rek wàcce ci mbedd mi ngi rek waxtaan ak ñoom, waaye tam xool li nga xamante moo tukkee ci wàllum prix dañuy daal di am daal bokk na ci ne jafe-jafe gu mat sëkk moo ci dala juddu, ndax ñu baree bari respecté wu ñu benn yoon li nga xam ne moo di prix yooyu lay jëriñ bi ñu dénk li nga xam ne moo di wàllum jënd meek njaay mi jot a fixé ànd ca li nga xamante moo di PME yi. Waaye leneen loo xam ne daal jot na am ci wàllu mooy état bu Sénégal bu amee lu sacrifice la ca war daal ci geneen wet ga mooy que ni ay jege ñaale ci état bu Sénégal wala ci askanu Sénégal faaw ñu dala respecté li nga xam ne moo di taxawin bi ni mel ngir rek dimbal leen ci lu ñëwal ci wàllum jënd meek jaay mi, rawati li nga xam ne moo jëm ci wàllum dundin gi amet.
Buñ jógee ci Walf Quotidien, dañuy dem xool ci doomu baay ba, Le Quotidien yéenekaay, moom ci xëtam gu njëkk moom it ci loolu la ñu.
Ci jege ñaale askan bi la dala bokk, waaye ab jafe-jafe la leen dala jural, mu ni ndox mi nga xam ne wàcc na wàccee ci li nga xam ne moo di yenn ci gox goxaat yi dala indi woon ñu baree bari dal di tëmb waaye fanaan ci li nga xam ne moo di ci biir mbënd moom la. Li ni mel nag nekk loo xamante ni ab baraamu tuuma dafa daal di yëkkateku tege ci ndoddu état bu Sénégal ñeewal taxawin ba nga xamante ni digg woon na ko ci atum 2012 ba atum 2021. Li ni mel nag moo indi woon tamit ne tembe ñu bare bari doon xaarandi rek ngir ñi indi li nga xamante ni moo di ab solution tukkee ci wàllum gestion boobu ba tax na l'état bu Sénégal dala ñoqati lu toll ci 767 milliards yoo xamante ni génne woon na ko suñu koppar. Loolee ngir rek daal di indi ab saafara waaye beneen taxawaleen ci li nga xamante ni moo ñëwal ci wàllum mbënn mi. Mu mel daal tembe li ni mel dafa nekk loo xamante ni ab jiwoo jàll daf ci dala indi, waaye li nga xamante moo di ay polémique ci jot juddu ngir rek ñi indi ab leeral ci koppar yi ni mel fan la dala daal. Loolee moo dala waral état bu Sénégal def dala tembe bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi nga xamante ni moo di Le Quotidien fas yéene daal di indi ab leeraange tukkee ci li nga xam ne moo di les 700 milliards ni mel. Loolee le président de la République daal dekk sàkku, waaye fas yéene teg ci ndodd ñi nga xamante ñoo di jëwriñ ak képp koo xamante ni jot ngaa laale wala sax ñu dénkoon la ab ponk bu am solo ñëwal li nga xam ne moo di wàllum saytu boobu la ci wàllum mbënd mi amet.
Ñu dem yéeg ci kaw tribune bi fekk fa ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Benno Bokk Yaakaar. La Tribune yéenekaay di ñu xamal ne bu ñu nekkul ci tasaaroo it ñu ngi waaj a jëm ci xiiroo.
Langue politique ci la dala wàcc moom Tribune Quotidien dala xool bu baax a baax lu ñëwal wàllu doxalin li nga xamante ni fas nañu ne dal di ko abbu. Bu mel ni fu mu toll daal mën nañoo jàpp ne ab jafe-jafe dëgg moo dala juttu ci wàllu, ndaxte énorme diffusion dëgg moo dala am wala sana ab division, maanaam xaajaloo moo dala am ci seen diggante ñoom ñi nga xamante ñoo féetee ci boobule kuréel. Benn Bokk Yaakaar war a waajal lu ñëwal li nga xam ne moo di élection 2022 yi ñu dala namm ci janvier, waaye li ni mel nag nekk loo xamante ni déggoo warul ci am. La ko waral mooy que ni coalition bi ni mel nga xam ne njiitu réew mi moo ko dala jiite, la ca dala am mooy que ni ci gox ku xaadi ñu bari te wuute ci ay candidat ñoo fa dala taxaw. Moo tax li ni mel dana indi ab jafe-jafe bu fekkee beneen coalition jot naa juddu ci ñi nga xam ñoo di opposition bi ngir fas yéene nërmeelal lépp loo xam ne moo di taxawaay bu Macky Sall fas yéene am ñoom ci seen biir déggoo ba ñu war a am daal fu mu toll ni matee sul. La ko waral mooy que ni tiitaange ak njàqare dafa mel ni bokk na ci li leen gunge ba nga xam ne boobu moytuwul sax ab séparation daana daal di am. Waaye neneen daal la ko gën a sabab, Tribune Quotidien daal di ko xëy, mooy que ni ñàkk déggoo daal bi am ci li nga xam ne moo di biir goxu xaat yi, ndax foo mën a dem candidat yi nga xam ne jot nañ fa am, Macky Sall ab tànneef du mën a nekk loo xam lu ant lay doon te kenn du dégg li nga xamante ni moo di ndigalam. Bokk na ci li nga xam ne moo sabab ñàkk déggoo, waaye tam xaajaloo bi nga xam ne moo ngi bett li nga xamante ni moo di Benn Bokk Yaakaar di parti njiitu réew mi amet.
Ay ca Babacar, nañu ànd ak ñu ñuy seetaan dem bennoo ji ànd dem fële nga xamante moo di Guinée Conakry. Sud Quotidien mu ngi ñuy xamal yëngu-yëngu ya fa am.
Jafe-jafe moo fa dala juddu, waaye lépp na daal nañ ko wékk ci ñetteel mu di trois wala troisième mandat bi nga xamante ni bokk nañ ci li nga xam ne moo indi ab jafe-jafe ci ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk ay njiitu réew ci lendo Afrique. Li ni mel daal mooy dala jàpp ne ñenn ci ñi nga xam ñoo di ay putsch léeg-léeg ñi dala amee li nga xamante ni moo di ay contestation yu doy waar ànd ak li nga xamante ni moo di violence bi indi ay faat bakkan yoo xam ne kenn mënul jàpp. Loolu nag léeg-léeg moom le Sud Quotidien dala jàpp ne mooy coup de chaos yi nga xamante ni mooy dara rek maanaam sabab lu ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum troisième mandat, ndax li ñu dala jàpp mooy que ni Alpha Condé la nga xamante ni jot na ko yoot ba daal di ko yegg si ne ko ñokkeet daal di ko yëkkati fa mu toogoon di njiitu bu déw. Li ni mel nag dina daal di antuwaat ci yeneen réew yoo xamante ni bu fa fekkente ni sax dala fa am mu ngi leen fay dal yootandi ay réew yoo xam ne yu bari te wuute lañ ñëwal li nga xam ne moo di seen wàllum doxalin. Waaye am ci benn ponk boo xam ne bu am solo la, journal bi di Sud Quotidien daal di ko ñëwal li nga xam ne moo di putsch yi daal dala jàpp ne taxalin bi nga xam ne jot nañ ko am léeg-léeg mu nekk loo xam ne ab yeewu askan lay dala doon delloo leen ci li nga xam ne moo di wàllum démocratie.
Démocratie. Waaye nag teewul à chaque fois rek li ni mel daana dal antu si waat, ndaxte njiitu réew yi nga xam ne ñëpp dal nañ ko subir ci yenn réew yi lé daal na indi daal li nga xamante moo di beneen réew boo xamante ni daal di amaat rek maanaam taxaw bi ni mel. Lépp na mu ngi daal rek wékku ci lu ñeel wàllum troisième mandat. Kon tey jile témbe lan moo war a nekk seen taxawaay ci li nga xam ne mooy doxalinu réew, moo di rek moytu ab forcing ci li nga xamante moo di bëgg-bëgg bi nga xam ne askan bi dina koy dal di am, ndax lépp mën na jural ab loraange, waaye tam bokk ci ak réew moo xam ne léeg-léeg mu dal di daanu ba ne nërmeel amet.
Force spéciale wala unité spéciale wala unité d'élite spéciale, enquête yéenekaay ci ñooñu la xëy def enquête.
Ñoom la daal di amal l'enquête bu yaatu yaatu, daal di leen sëkk ci li nga xam ne mooy xëtam gu njëkk. Nee na daal jëmm yi ni mel nar a moytu lool, waaye nag dangereux dëgg la ñu dala def, ndax ñu bare bari ci ñoom daal bokk nañ ci force yi nga xamante ni léeg-léeg ñu indi jafe-jafe, waaye tam naqar ak tiis bi nga xamante nii ñenn ci ay njiitu réew dinañu daal di subir li nga xam ne moom la ñu dala wooye maanaam ab coup d'état, ndaxte ñoom ñi le daal léeg-léeg jafe-jafe bi nga xam ne dina am ci réew ma du tey daal ñu jël lépp loo xamante moo nekk seen ab taxawalin ngir rek fas yéene amal ab taxawaay boo xamante ni bu am solo. Ndax bu ñu xoolee bu baax a baax ci première ligne dal na ci bokk ne coup d'état ba nga xam ne moo dala am ci diwaanu Mali, ci diwaanu Tchad ak yeneen ak yeneen ba ci diwaanu Guinée bi la daal. Nee na daal yëpp bokk na ci ñi nga xamante ni daanaka ñoom dañu daal di duppee des forces wala d'élite wala spécial ak lam ci mën a doon, ñoo dal di amal li nga xam ne moo di coup de kaw ba ni mel ba mu daal rek maanaam ñekkati ñi nga xamante ñoo di njiitu réew ba fa nekkoon. Kon mu mel da ab taxawalin boo xamante ni bu am solo bu ñuy amal ñoom ci seen jëm bopp ci li nga xam ne moo di doxalinu réew, ba tax na lépp lu ñu dem ba daal di sabab ne daal di njuróona ak li nga xam ne moo di bëgg-bëggu askan bi, mën na leen a yóbbee ba ñu daal di jël ab décision boo xamante ni bu doy waar lay daal di doon, mu di li nga xam ne moo di ab coup d'état. Li ni mel nag moo daal rek maanaam wàccindi ci jëmm ji nga xamante ni moo di Mamady Doumbouya foofu la ci diwaanu Guinée, ba mu daal di rek sabab li nga xam ne moo di décision boobu le tey jile tembe mu daal di yóbbee Alpha Condé ak ñokket gi nga xamante ni jot nañ ko amal ci doxalinu réew ma. Lépp na daal di wékku ci li nga xamante ni moo di ab jaay doole bu ñu dalal di nemmeeku wala injustice bu ñu jàpp ne léeg-léeg mu doxee ci yenn ci réew yi nekkee ci diwaanu Afrique amet.
Babacar, ñu des Guinée ak critique yéenekaay, moom tamit ci xëtam gu njëkk mu ngi xëy ci li nga xamante ni moom mooy jafe-jafe.
Daal di jafe moo fa daal di am ci ñi nga xamante ni daanaka moo di daal du ñëw wàllum coup d'état boobu le daal fa am fu mu toll ni tembe ak taxawalin nga xamante ni jot na am. Bu fekkente ni ñenn ci organisation yi nga xam ne nekkee ci àdduna wërngal këpp di UA, ONU ak li nga xam ne moo di CEDEAO jot na yëkkati seen ay kàddu ngir rek ñaawlu doxalin bi nga xam ne jot na am. Jàng daal fu mu toll ni ñi nga xam ne ñoo daal di amal boobu le coup d'état am na beneen taxawalin koo xamante ni jot nañ ko am, waaye teewul nag la nga xamante ni moo ñëwal wàllum ay loi yu yees tàq daal jot nañ ko yëkkati ne ko yekk ci la nga xamante ni moo doxalin réew ma, même bu fekkee sax ne constitution ba daal nañ ko dissoudre, gouvernement ba tam ñu daal di ko nërmelal. Démb daal nañoo déglu ñi nga xamante ñoo nekk ay jëwriñ ci boobu le gouvernement ak yeneen taxawalin yu yees yi nga xam ne jot na am. Lépp loo xamante ni daal jot na fa am, maanaam wàllum jënd ak njaay ak doxalin yi nga xam ne war a am la ngir rek suqali li nga xamante ni moo di koomu réew ma. Ba léegi daal ñu ko teg tembe askan bi di ko amal ci na mu waree. Wala ne loo xam ne jot nañ ko bloqué moo di wàllum dem ak dikk ak du ko génn, moom nekk na loo xam ne mënatu la antu. Ku mu mel daal tembe lépp loo xamante ni jëm na ci wàllum décision daal fu mu toll nii ñi nga xamante ñoo daal di amal boobule coup d'état ñoo ngi fa rek taxaw ngir waxtaan, waaye tam déglu ñi nga xam ñoo di askan bi, waaye nag tembe ngir rek dicté li nga xamante ni moo di ab loi, lépp daal di jàll ci li nga xam ne moo di ngëneelu askan bi amet.
Borom per bu yaatu bi moom it ca Guinée la sànni ay gëtam di l'Observateur yéenekaay.
Ndam fa daal di nag génnee bokk na ci ne mbir ma nga xamante ni jot na am, na mu amee, naka la daal di doxee, la nga xamante mooy ay doom aadama yi fa ñàkk seen bakkan. Neen daal ni kiy démb ay rinkum jot naa judd ci balu fetal yoo xam ne tay la ñu doon daal dégg ci diggante ñenn ñi nga xamante ni ñoo daal di rek salfaaño ngir génn daal di amal li nga xamante ni moo di boobule coup d'état. Waaye nag mu daal di dana ko dooree bokk na ci ñi ñoom ñi nga xam ne daal ñoo ko daal amal 3 waxtu ci guddi daal la ñu daal sàmm ne ci la Alpha Condé daal di rek maanaam amal li nga xam ne moo di tëdd, ñoom tam ci dañ daal di génn ca base militaire ba ñu nekkoon ne ab mission présidentielle moom la ñu daal di amal. Loolee moo leen daal di yóbbee ba ci palais présidentiel yegg si nag mu daal di indi li nga xamante ni moo di ab jiwaloo ci ñenn ñi nga xam ne ñoo fa dala nekk ay garde, daal di toll ci lim daal léeg-léeg daal nañuy cité ne lu toll ci juróom-ñaari doomu aadama yi ñàkk seen bakkan. Li ni mel nekk ay chiffres yoo xamante ni jot naa fës, waaye la ca leer ba daal mooy que ne ni ki démb daal ay sox daal jot naa jib ci diggante ñenn ñi nga xam ne ay garde présidentielle lañ ak ñi nga xam ne ñoo dala amal li ni mel. Noonu ñi daal di dugg rek ba ne cek ki nga xamante ni moo di Alpha Condé wéyal li nga xam ne moo di ab coup d'état, waaye nag tombé ci ay koppar yu bari te wuute ñi fekk ci ndoddam amet.
Ki gàddu kàddu askan wi di Vox Populi moom it xëy na di ñu xamal koppar yi ni ñu tolloon gannaaw bi ñuy yóbbu Condé.
Noonu la ko daal di cité ci xëtam gu njëkk ne 30 millions d'euros moom la ñu dala fekk ci koppar goo xam ne daal noonu la saa waaye rek daloon di amal ci ab koofar ne ko kopp daal di toog ak moom. Li ni mel nag nekk loo xam ne du mën a antu ci koppar gu muy daal rek yëkkati ngir faj li nga xam ne moo di ay soxlaam, ndax Alpha Condé ma ñu daal di rek téye ci li nga xamante ni moo ñeel wàllum ab coup d'état daal loolu dina ko daal di yóbbee ab jafe-jafe ñëwal li nga xamante ni moo di wàllum doxalin, ndax moom moomu la ci diwaanu Guinée fu mu toll ni tembe koppar gu mu mën a jël wala mu daal di koo denc ba moytul ñi nga xam ne ñoo di picc dinañ ci am beneen taxawalin goo xam ne ngir jëriñ Nga xam ne moo di réewu Guinée lay dala doon wala ci yenn doxalin yoo xamante ni jot na ci am. Waaye daal la ca leer bëri daal mooy que ne fu mu toll nii tembe Alpha Condé ni ki démb daal ñu koy rek jàpp ñëwal la nga xamante ni moo di coup d'état bu bëri daal am ak fañ ko daal di denc. Koppar yi takko takk moom rek la ñu daal di fekk mu denc toll ci li nga xam ne moo di ay euro amet.
Ay ca Babacar, buñ jógee ci loolu dañuy dem xool ji yéenekaay yi sàlloo tàggat yaram, commencé ko ak Stade yéenekaay.
Stade Quotidien dala wàcc ci lu ñëwal éliminatoire mondial 2022 Congo Sénégal tey jële bu 4 waxtu dalee di jot ñu war a laale ci lu ñëwal li nga xamante ni moo di boobule qualification. Sénégal nag war a wëyal performance bi nga xam ne jot na ko amal ci digganteem ak Togo. Noonu la ko Stade Quotidien dala xëyee ne rugir fa nga xamante ni moo di ci diwaanu Brazza ngir rek daal di gën a fësal li nga xam ne moo di seen ab taxawalin, waaye tam gën a taxaw ci li nga xam ne moo di classement bi, daal di gañewaat bu njëkk bi. Li ni mel nag ngir ñu mën ko amal faaw rek victoire dala juddu ci ñi nga xamante ñoo di Gaynde Njaay yi. Li ko waral nag mooy que ne taxaw bi nga xamante ne war nañ ko ci mën am daal, jàpp nañ ne Aliou Cissé dina amal ab projection ci lu ñëwal li nga xamante moom la jotoon a wane suñu diggante ak Togo. Ku mu mel daal beneen taxawin moo war rek juddu ci diggante li nga xamante ni moo di Sénégal ak Congo googule. Waaye nag victoire nekk loo xam ne mënul ñàkk bu fekkee bëgg nañu daban li nga xam ne moo di baat bu njëkk bi amet.
Boo lampatoo ba daj suñu làmb, nga wax ma tey lu mu xëy làmboo.
La mu daal di xëy làmbool bokk na ci naqar ak tiis ba nga xam ne waa Géejawaay ak fa nga xam ne moo di Kër Massar ñu ngi koy daal di yeewoo génn àdduna ki nga xamante ni moo di Double Less, yóbbee ki nga xam ne moo fi nekkoon roi des arènes Balla Gaye 2 daal niki démb yuuxu yuuxóot la daal di def li nga xam ne moo di am naqar gu mat sëkk. Ginnaaw bi ñu daal di denc way juróom bu góor, mu daal di yëkkati ay kàddum daal di yuuxu ngir rek ñaawlu bu baax a baax, waaye am naqar ak tiis goo xam ne gu mat sëkk la ci demu ki nga xam ne moo di way juróom. Bokk ci tam ñeneen ñoo xam ne am nañu naqar gu mat sëkk di Macky Sall njiitu réew mi daal di rendre hommage ñi nga xamante ñoo di athlète de haut niveau boobule. Matar Ba mi nga xam ne moo nekk juróom yi dénk wàllum tàggat yaram moom tam yëkkati ay kàddum daal di ko jébbal, waaye ba ki nga xamante ni daanaka moom moo nekk ki nga xamante ni moo jiite li nga xam ne moo di CNG ak i mbër yoo xam ne daal jot nañ cee bokk Lac de Guiers 2, kenn ku ci nekk joytu bu baax a baax, waaye tam am naqar gu mat sëkk ak génn àdduna ki nga xam ne moo di Double Less. Ku mu mel daal lambi Sénégal daal dina ñàkkati beneen projection wala lumière boo xam ne bu am solo la woon ñeewal ci wàllum rinkum yi daal national ak li ma gënoon fës ci xëtu yéenekaay yi.
Babacar, ma lay jaajëfal bu baax a baax ci njàngat mi wala ci lecture bu am solo bi te leer nañ. Di ci nuyu rek Amadou Dieng, gëjoon na fi lool. Amadou Dieng, Dieng Sala, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, namoon naa la. Ibrahima Gueye, maa ngi lay ziar yow.